Di wax ci turu Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam te ne bi moo nekk ci dëkkum Ndindi bi te nekkal fi Cheikh Aboul Baraka ak njabootu Cheikh Modou Fadal gi yëpp. Di nuyu Cheikh Abdoul Karim moom Cheikh Modou Fadal, di yëgal bokki jullit yi, bokki taalibe yëpp ne fii ñu nekk nii barab la boo xam te ne Serigne Abdoul Karim moom Cheikh Modou Fadal moo ko moom, jëlaat ko def ko addiye Cheikh Modou Fadal, jox ko Cheikh Abdoul Fatah. Ci biir loolu it mu amoon ay site, mu amoon yéene ñu def ay cité yoo xamante ne bi daa boole kayit yëpp ak moomeel gi yëpp teg ko ci loxol Cheikh Abdoul Fatah, ba noppi déplacé ba këram mu jox ko ko, ne ko mi ngi nii addiye sëriñ bi. Sëriñ bi jëlaat kayit yëpp tegaat sama loxo ne wala ko dénk, toppal ma ko ba mu egg fa mu war a egg. Ma ànd koog Assane Kane mi ak sëriñ Khadim Ndaw ci kër sëriñ Abdoul Karim, ñu ànd koog sëriñ Moulay ak Diallo mi nga xamante ne bi moo ñu nekkal Mbacké, nekkal fi état waaye nekkal fi askan bi yëpp. Ñu àndandoo topp kayit yi ba mu egsi fii, ak képp yëpp kayit boo xamante ne bi war naa jaar ci sous-préfecture wala mu jaar ci mairie wala mu jaar préfecture wala mu jaar ci gouverneur wala mu dem ba nga xamante ne bi dem na ca fa mu war a dem ca Ndakaaru, fu ci nekk def nañ ci lañ ci war a def. Yenn yi egsi na, waaye ci des ñu ngi ciy xaar Yàlla tey ñaan mu egsi ci jàmm salaam. Liggéey bi nag ay cité la yoo xam ne Cheikh Modou Fadal lañ ko tuddee, Moulay mii lañ ko teg ci loxoom. Ngeen ñu yëgal loolu bokki jullit, bokki taalibe yëpp, képp koo xamante ne bi am nga yéene yi dëkkandoo ak Cheikh Modou Fadal fii ci Touba Ndindi, nga xam ne cité yi Cheikh Abdoul Fatah la ko Cheikh Abdoul Karim jox, mu tegaat ko ci sama loxo di ma ko toppaloo, ma fabaat liggéey bi teg ko ci loxol Moulay, mooy promoteur bi nga xamante ne bi moom lañ jox liggéey bi yëpp, ngir fépp lépp loo xamante ne war na ko cee wax mu wax ko ci, lu mu ci war a def it mu def ko ci. Loolu moo waral ñu dem siyaare léegi sëriñ bi, ñu àndandoo ñëw ci barab bi ngir yëgal bokki jullit ak bokki taalibe bi ak yéen ñi nga xamante ne bi yéenay jàllalu suñu kàddu ne ndigal lañ am ci def lii ñu def. Ndigal li ci kan la jógee? Cheikh Abdou Fatah. Boo xoolee photo bi suñu ginnaaw da nga xam ne li ci waral lépp dina am, lépp dana ci am, ndax da nga ci gis kër gan ñi, gis ci kër Cheikh Abdoul Karim ak kër Cheikh Abdou Fatah, gis ci daare alxuraan mooy internat, da nga ci gis hôpital, da nga ci gis marché, da nga ci gis gendarmerie ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii yuy gën a yéwénal ab dëkk la. Te mbooleem loo xamante ne bii war nañ ko cee def muy li jàllale ndox ba bu tawee li dal ñëpp ba ñoo dal, fas nañ ko ci yéene préparé ca tàmbali bi. Fas nañ yéene it képp koo xamante ne bii am nga yéene yi am fi lépp lu la fi war a fekk ci luy yéwénal sa dëkk, danañ la ko ci defal. Ndax kër yi danañ ko defar noo xamante ne bii dana yaatu ci kaw ak suuf, te dana am ay cour ci ginnaaw yoo xamante ne ndaw ko ndaa yi dañ fi mën a xéewlu wala ñu mën faa weer seeni bagage. Yooyu yëpp waajal nañ ko ci. Ci biir loolu it buñ ko defaree ba noppi, lépp luy nuru sécurité it danañ ko ci def, ndax ginnaaw buñ ci bàyyee xel gendarmerie ba noppi it, ñoom ci seen jëmmi bopp fuñ fa wees gendarmerie buñ ko defaree ba noppi ba teg ko seen loxo, yaakaar naa cité bi bu amee gendarmerie luy sécurité danañ ko féetewoo. Bu jaree leneen ak yeneen yu koy accompagner it ci wàllu yooya, incha allahu rabbi danañ ko def.
Tey ñu nekk ci site boo xam ne, comme ni mu ko waxee, 23 hectares la. Mu nekk site boo xam ne mën nañ ci xayma génne ci 445 villas. Comme ni ma ko waxee nag, njëg li dafay aju ci degré bi nga xam ne moom la ñu bëgg a fexe ba site bi ci wàllu viabilisation ak ci wàllu defar ko ba mu méngoog ak nekkin bi nga xam ne moom nañuy mébét. Ndax dañ yaakaar ne Touba ak ni mu toll en tant que capitale religieuse, tey jii war nañ fi mën a defar ay cité moderne, mais yoo xam ne dafay méngoog ak jamono, mais également surtout te du yàq dara ci caractère religieux bi nga xam ne Touba am na ko. Yaakaar naa ne boo leen gisee plan bi ak équipement yi nga xam ne prévoir nañ ko, këru gan yi sëriñ bi wax na ko, grande mosquée bi ak daara yi, di nga xam ne lépp loo xam ne xalaat nañ ko fi rek dafa nekk dëppook ak ruuxu barab bi. Je pense que loolu lu ñuy sédd la ci barab bi, mais du tee nag mu moderne, mais du tee également sëriñ bi boo seetee kilifa yi diine yi nga xam ne dañ fi nekk, ñoom ay citoyens moderne lañ. Bés bu nekk ma wax ko ne Sénégal kilifa diine ay citoyens moderne lañ. État dig ngeen fan yii yëpp, jamono yii yëpp mi ngi wax ci wàllu loyer bi pour ñu wàññi ko, mais dama jàpp ne wàññi loyer mi ngi commencé ci jàppale askan bi ñu mën a am dëkkuwaay. Donc sëriñ bi nag ci cadre habitat social, yaakaar naa ne ci directive yi nga xam ne sëriñ bi jox nañu ko, mu jëlee ko ci ay kilifaam, mooy ñu fexe ba njëg li mën a nekk njëg boo xam ne askan bi ak taalibe yi dinañ ko mën a attan. Loolu dinañ ci fexe ba loolu mu mën a nekk Ndax habitat social mooy li nga xam ne mooy yërmande, te yëg nañ ne taalibe yi ak askan bi soxla nañ am dëkkuwaayu Touba bu baax a baax, ndax Touba dafa nekk ci ruuxu Sénégal actuellement, ñëpp a koy yëg, ñëpp a koy dund. Salaamaaleykum wa rahmatulah.